Ñu daal di jàll kon ci journal bi nga xam ne mooy journalu Madiambal Diagne bi. Alaaji Moodu, xam naa dinañu ko wan. Dafa nag bindoon Assane mel ni kuy wax daal ku ñu jox xabaar ci tukki Ousmane Sonko bi, ndax nee na Sonko dafa demoon seeti opposant ba, ba mu seeti jee nag Laurent Gbagbo, Ouattara nag daal di mer. Mi ngi noonu, nee na Ouattara daal di mer. Bi mu waxee loolu nag, ab journalam boo xam ne soreewuñu ñoom ñaar seeni wax, ñaari liñ koy weddi bari na, muy daal Jeune Afrique daal di koy weddi. Nee na ba Ousmane Sonko di seeti Laurent Gbagbo, Ouattara daanaka moo autorisé mbir mi, waaw.
Waaw, am na solo son bu xam nga am na wax yoo xamante ni sax même bu doon dëgg, wax ko day dindi sa crédibilité, mais day wane sag matadi, wane it sag ñàkk fayda, waaye wane nit sag bañ sam réew.
Bañ.
Bañ sam réew, ndax sa kilifa moom, ni ma ko waxee rek, ak lu mën a xew sa kilifa la. Tey jii exemple, bu fekkoon ne Ousmane dem na si benn réew sax ñu yuuxoo ko, yow sa doomu réew la, mais loola def ko sag, xamal ni sa yitte moom yow yaa tax mu dem foofa ba tax ñu yuuxoo ko. Waaye tey jii sa kilifa dem am lu muy lijjanti pour yow ngay saboote, loolu ak ñàkk fayda la. Rawatina nag mu doon loo xamante ni du dëgg. Rawatina sa morom weddiwu ko, mais koo xamante ni yaa ngi koy ndamoo naan seen Afrique laa ko copier, moom moo la doo dëgg. Nga xam ne Afrique gépp dañuy gis ni li nga wax ni du dëgg. Kooku moom gàcce la.
Ki ngay copier.
Waaw, moom fa lay copier yenn yi pour yi mu bëgg a nappaatee.
Waaw, ñoom lu bari référence lañ leen def.
Voilà, léegi nag kooku moo ne du dëgg, nga xam ne Afrique gépp dinañ xam ne sa journal bi journalu du wax du dëgg. Mais xamul tax journal bi dox ba léegi sax.
Ah, am na licence, mi ngi liggéey, mi ngi tiire. Waaw.
Waaw, fi ne nii xaw naa noppal sëriñ si moom, mais sëriñ si rek la daan sosal de. Sosal rek, sëriñ bu mu sosalut de amul. Léegi nag sosal suñ réew, suñ njiiti réew yi, njiiti réew yi kay del wax si li xew, bind si tabaski gi, bind si yeneen ak yeneen, mais sos moom baaxut. Loolu da lay ñàkkal fayda rek, joxe hélas.
Waaw, mais source xibaar kay Assane, bu ko nit amee joxe ko.
Waaw, déet.
Loolu lañ ko xamee.
Waaye da nga ne ki Afrique kim yaakaar moom du roy, waaye topp si ginnaawam di copier am mbindam, moom moo ne ko li nga wax du dëgg.
Jet, yow yaa ne mooy copie mbind kooku.
Da koy copier kay. Fii ñu woole ko fi ñu ne man Afrique, seen Afrique laa ko copier.
Loolu ban jour la?
Ñoom ñëpp dañuy copier foofu.
Daa am lu mu fi bindoon ñox ko mu ni seen Afrique.
Dañ koy copier de, source bi seen Afrique.
Ah. Ban article la woon boobu?
Ñoom ñëpp buñ sosee ñaare seen Afrique lañ koy jiiñ, ndax dañuy jàpp ni déggul wolof. Te xamuñu ñoom Cheikh Yérim jaar nañ fa, donte amuñu fa ndam sax.
Barke Alxuraan, Assane yebaate na nga ni ñoom ñëpp pour ñoom waa ji déggul olof. Ok. Njóogu, tey moom lu ñu am nañ jël, ndax waxoon nga ko, nee na bu ñëwee fii ak nelaw yi moom lu ko neex lay def. Nelaw mi fi mu toll ñun la koy sippi. Waaw, Jeune Afrique di daa mel ni soreewul ak kii wax, waaye nag weddi na li Ousmane, li waa ji wax. Wan daal Ousmane dafa dem seeti kee kii mer. Jeune Afrique wan nañu daanaka kii moo ko ordonné daal, yëg na lépp.
Waaw, laataan Jeune Afrique di wax sax, presse ivoirien ñoom ñoo njëkk a weddi li nga xamante ni bii mooy li Madiambal bind. Parce que bi ñu bindee kii presse ivoirien bi nee nañ dara amu ci. Non seulement Ouattara yëg na ko, tey sax moo ko jox escorte pour mu dem ci Gbagbo. Loolu yëpp mooy li nga xamante ni bii mooy li am. Donc ñoom liñ doon def, maanaam xam nga parensaay dañuy désorienté yëf yi, au lieu que ñun ñu nekk ci l'essentiel visite bi, mais ñu nekk ci naan mere nañ ko, mere wuñ ko, Sonko kii, kii nee na lii, kii nee na lii, ñu nekk ci loolu, nekk ci ay détails. Te visite bi nekk visite boo xamante ni bi visite bu am solo la pour Afrique. Nga xamante ne bu fekkoon ne ay journalistes yu sérieux lañ di liggéey pour réew mi, di liggéey pour réew mi, pas pour parti Pastef wala pour kii, mais pour réew mi. Dañu waroon a xool tukki yi, njariñ gi ci ne.
Mais yow journal Madiambal bi ba nga ko xamee ba léegi.
Waaw, non, c'est que c'est que pour te dire que Waaw, pour te dire que ni non, duñ ci bind lu baax.
avant pouvoir ba léegi mas naa bind ci Ousmane lu baax.
Pour te dire que ni ñoom seeni kii lañ yor rek, seeni maanaam ñoom seen gis-gis rombut seen jëmm. Waaw, maanaam duñu gis mukk loo xam ne luy jariñ réew mi la. À chaque fois dañuy xool rek nu ñu xajamalee pour ñu gestu leen, pour ñu wut loo xam ne moom lañ ci am. Ousmane Sonko nag seeti Laurent Gbagbo ci logique am la ne. Maanaam ci li nga xamante ni bi mooy ay gis-gisam, parce que Laurent Gbagbo nag kii la tamit, panafricaniste la Laurent Gbagbo. Waaw, ku kii Afrique la, donte nag nekkoon na ci nguur gi, am na loo xamante ni bi tey Nekkuñu Côte d'Ivoire, mais am na yu bari yoo xamante ni bi diaboliser nañ ko ci tous les plans, mais gars yi nee nañ am na ci yu bari yoo xamante ni bi manipulation bi tamit aussi nee nañ bari na ci. Waaye boo seetee am na yoo xamante ni bi tamit def na ko loo xamante ni bi nit ñi ànduñu ci woon, am na ñoo xam ne ànduñu ci woon ak moom, muy jamonoy Alassane Ouattara, te Ouattara ngi nii di def même chose. Mais boo seetee français yi moom neexlewuñu woon bu baax ci nguuru Laurent Gbagbo. Boo seetee depuis que moo tax après jàppale bi ñu jàppale Ouattara pour mu daal dee ñëw pouvoir aussi tamit pour mu ñëw, xaw nañ ko kii quoi. Donc la Ouattara fi mu toll nii ba léegi li ñu naan ko lok sa sànqal ëmb sa kersa. Daanaka action yu bari yoo xamante ni bi mi ngi koy teg ak yooyu jéego di doxalal France, yooyu tamit mi ngi ci. Comprendre fay bor tamit mi ngi ci, maanaam li ñu naan leb-leeg fay bor li alaaj Waaw, xam nga yooyu mi ngi ci.
Jàppale ba nga yegg si bu ñu fàtte.
Mais le fait que Ousmane Sonko dem fa, Ousmane Sonko du yàq li nga xamante ni bi mooy li ko tax a jóg. Te xam na Afrique ni muy doxee. Donc c'est sûr que ni mu xel moo munta nangu mu dem ba Côte d'Ivoire naan ma ngay yoxosoog ma ngay yolleeku di dem di seeti ji Gbagbo. Xam nga loolu du yëfu nit. Loolu ba ñu ko bindee rek moo tax mu wax ji dafa dofe. Wax ji dofe la quoi.
Ah, wérut. Dafa dofe.
Wax ji moo dofe.
Waaw, loolu la.
Waaw, comprendre parce que Ousmane Sonko jóg def tournée.
Pourtant nit a ko bind de.
Te tournée bi danaa ci ñëw ci kanam, moo tax bëgguma wax li ma bëgg a wax. Dem tournée ngir but bu précis, comprendre nga. Defe nga ni dana jóg ngir di ko yàq ci ay mbir.
Ah non, benn si bee fi des, dama dégg nga naan li ma bëgg a wax ci lii wala leneen.
Waa des na, dafa am leneen loo xamante ni bi dese nga benn.
Ah, beneen, ah boobu ci boobu nga ko bëgg a ñëw.
Waaw, foofu laa bëgg a ñëw, li ma bëgg a ñëw.
D'accord, ah ok, waaw.
Dafa am lu ma ci kiiwaale quoi.
D'accord, mais da nga ne léegi wax ji dofe na, mais ay nit a koy bind de. Nit ñi jàppe ay nit.
Mais nit ñu dofe, xam nga defe nañ ni ñun askan wi dañuy nelaw, nelawuñ. Sooy bu xam nañ li xew nag. Côte d'Ivoire fii la nekk, say sénégalais fa nekk, ñaata sénégalais ñoo fa nekk? C'est que man nan nga mën a ko sénégalais yooyu xam nañ la xew biir Côte d'Ivoire, n'est-ce pas?
Waaw.
Xam nañ la fa xew laataan ngay pare di manipuler ak a diaboliser di bind.
Waaw.
Man am na benn grand boo xamante ne bi bind defal na ma ko texte bu yàgg.
Maanaam ci lan?
Bind ma ko, dama wax ma Manipulation bi nga xam ne moom la journal sénégalais yi di def.
Affaire kii.
Kii ñu ngi koy nuyu bu baax, Pascal Faye, maa ngi koy nuyu.
Moom fu mu nekk?
Di ko ziar, Sénégal gi la nekk.
Ok.
Mais il est bien informé. Vraiment. Wax na ma bu yàgg ne ma li gars yi di bind nii, presse ivoirien bi démentir nañ ko na gars yi seen manipulation yi ñuy def, te c'est vrai, manipulation la ñuy def. Nañ bàyyi manipuler bi.
Mais lii lépp nag réew mi am démocratie ko woon maanaam nga toog di nga toog di sosal premier ministre.
Démocratie nag, wax dëgg fa yàlla tamit warta toog di sos sos.
Waaw, di sosal premier ministre, Di sosal kii.
bokkul ci démocratie. Waaw, sos loolu du démocratie.
Waaw, te waa Corée barki dem seen conférence presse dégg lu ñu doon wax.
Waaw.
Naan daal léegi liberté bi dafa xaw a wàññeeku Sénégal. Ba pare
Liberté bi kay léegi xanaa di wër di saaga, di tourner, di saaga, di prier, di saaga lañ bëgg.
Wax dëgg yàlla.
Ah, léegi loolu xanaa loolu mooy liberté.
Lii de moom wax dëgg Lii moom
Lii kay wax dëgg fa yàlla romb na liberté. Di dem ba nga xamante ni bii yow boo gisee lu weex ne lu ñuul la, boo gisee lu ñuul ne lu weex la, Ba noppi naan liberté.
Lu weex la. Liberté vraiment.
Yow kañ ku la ëpp liberté.
Ah, liberté d'expression de mënta weesu lii nag. Vraiment di sosal nit ñi foo toll.